Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi nga xam ni moom moo waral coow li. Ko defee ñu ñëw ci faram-fàcce gi, incha Allah.
Ca aras.
Je ne suis pas d'accord.
Pas d'accord.
Man ànduma ci sëy aras lañ koy takk.
Ah.
Waaw. Ban sëy la ñu takk aras?
Non, comme par exemple tey dañuy wax ni que ni.
Xam nga Sénégal.
Non, xaaral. Ku ñuy wax ne kii dina sëy wala kii dina jaar ci cinq six sëy, c'est parce que bind nañ ko ci kaw ala kulli aali day sëy divorcé, sëy divorcé. Am na koo xam ne tey dañ ne kii moom rek lay sëyal, du mës a divorcé ci àddinaam, kooku lay sëyal. Loolu bind nañ ko démb, tey soogay ñëw, jiitu na suñu juddu.
Du dëgg. Dañu war a bàyyi suñu affaire dof dof lu yi ñuy nekkee en Afrique, di gëm loo xam ne nekkul. Il faut que ñu utiliser suñu xel yi. Sëy aras lañ koy takk. Sama àjjuma bu ñëwee ci Yàlla laay xaar. Yow Yàlla, ñun dafa ñu am suñu jot bay ñëw di ñu takkal suñu sëy wala di ñu boole wala comme.
Kon yow da nga bëgg ne ñun li ñuy jàngal ak li ñuy dégg depuis ñu nekk xale ba léegi Kon dañuy nax.
Ma ni du dëgg laa la wax. Nit da ngay am xel.
Dañuy nax kon.
Nit da ngay am xel.
Ah bon?
Oui, ban sëy la ñu takk aras? Tu soog nga génn ak sa gel pendant 5 ans, chaque jour ngeen tëdd, nga mel ni ku ko yor sa jabar. Xëy benn jour dimanche, woo ñaari paa, ngeen am jàkka ji. Ci jàkka lañ ko takkee, takkuñ ko aras.
L'islam dañ ne biñ la defaree ba pare dañ ne.
Non, même non, xoolal, ne me coupe pas, laisse-moi finir.
Finiral.
Farantu am 45 ans di farantu ba doyal.
Monaco.
Ëmb dindi, yàqaat dindi, 50 biir.
Yow it biir.
Xëy benn jour.
Biiralaat.
Xëy benn jour.
Subhanallah.
Ñu woo paa yi dem ci jàkka, ñu ne aras lañ ko takki sëy boobu.
Buñ ko takkul aras, suñ ko takkee?
Sëy bu ñu takkee aras du tas. Yàlla du takk, Yàlla dina takk dara muy tas.
Mais daganal na ko. Si bugg ko, mais daganal na ko Modou Gueye.
Yàlla ñu ne la bu la Takkee lay ne ñaata ñaata nit ñoo ko bëgg takk, ñi yëkkati seen loxo
Ce n'est pas vrai, loolu amul. Loolu affaire Affaire.
Yow moo duggee. Dellul Monaco nag, dellul Monaco.
Gaa bugg ko.
Mais laisse-moi finir.
Ah, yow.
Mais oui,
Bu leen ma interroger ba pare di yu bàyyi
Ko wàccee
Waaw, non, da nga ne léegi da nga wax benn wax. Ma la ci doon
Non, dama ni la Yàlla amul fu muy taxaw naan jigéen bi ku ko bëgg.
Mais loolu la ñu jàngal.
Mais kan moo la ko jàngal? Ki ko jàngal daf ko fekke wala lu ñu leen liir rek, lu ñu liir rek wax leen ngeen def.
Gars yi dañuy nettali ay Sénégal lu bari dañ koy wax naan
Mais arrêtez, da ngeen mel ni ku Yàlla dina téye jigéen naan ku bëgg.
May ñu jàmm.
Lu bari.
Ah, mais c'est pas vrai.
Bu yàq émission bi waaye.
C'est parce qu'on est naïf, du ñu déglu suñu xel.
Lu bari ñi ngi naan Sëñ Tuubaa ko wax, waxu ko.
Dañ leen dégloonte, dañ leen dégloonte.
Ñu bari ñu naan ay gars yi waxuñu ko.
Fii ko da ngay Doy may ma rek, may ma, je vais venir.
Gars yi des fois dañuy inventé rek.
Gis nga,
Vas-y.
Dafa am loo xam ne il faut que ñuy xëy benn jour nag yeewu ñun ñëpp, ubbi suñu bët bu ñu bëggee avancer.
bari ni dëkk bi
Sénégal est le 24e pays le plus pauvre au monde. Ñun bi ñu juddoo ba léegi ñi ñuy ñaan Yàlla. Man Modou Gueye du ma taalal sama loxo di ñaan Yàlla, jamais. Man alhamdulilah rek laa wax.
Ah.
Ñafe ko lépp lu ma mën a may liggéey pour am ko, du ma taxaw di ko ñaan Yàlla.
Alhamdulilah mooy sant naa la.
Mais santu leen, ñaan rek ngeen def, pleur bi ci jooy rek. Sëy de Yàllaa koy tëdd ca aras.
Ah oui.
Maa ngi xaar di farantu pendant 20 ans. Yow da ngeen yëpp Yàlla ba yaakaar ni Yàlla nekkul ci kaw suuf si.
Wala dem ci armée di
Yàlla du ñëw di dimbali kenn. Yàlla dimbaliwul kenn. Yàlla mayul fi kenn dara. Képp ku fi am dara, yaa ko wutal sa bopp.
Waaye léegi wax ñu léegi solution bi ñuy def pour am.
Yàlla nee na jullit beeg ki ma gëm ak ki ma gëmul yëpp, ku liggéey da ngay am.
Waaw, d'accord.
Waaye nu ñuy def léegi pour am jëkkër laa wax, ñi amul.
Xam nga ko.
Ma dem takk.
Ya xam nga ko.
Ma dem jox ko xaalis mu takk ma.
Ma ni xam nga ko. La nga war a def ba jigéen dóor takk la, soo ko defulee góor du la takk.
Kon lan mooy sëy bu Lan mooy sëy bu dagan kon?
Yaa ko gën a xam. Kokal la.
Lan mooy sëy bu dagan yow? Lan ngay Ok.
Xam nga lan mooy sëy bu dagan? Sëy bu dagan bu leer, bu baax, mooy yaag waa ji ki ngeen di sëyal musu leen jote.
Ah.
Loolu mooy sëy bu dagan.
Musuleen.
Est-ce que loolu leer na li nga wax noonu leer na bu baax?
Mais loolu mooy sëy bu baax. Sëy bu fan nga mës a dégg ñu ne ñamal essayel ba pare doog a takk?
Sama xarit.
Non, dagan la wax de, dama ne lan mooy dagan.
Kenn du ko xam takk ko.
Sama Xam ngeen
Mais Ndoye.
Ba pare lu ñu sëy ni aras.
Sénégal ku Mais ki day fàtte benn
Yàlla moo ko tuddul. Ku ëmbal Sénégal, ku ëmbal jabar, sa yaay ni la mujjee woo fi doo ko njëkkee.
Waaw, leen ma, émission bi jeex na.
Yàllaa ko dogal. Tout ce que li tardel Afrique loo wax ñu ne Yàlla.
Conséquence am fi Ndoye, parce que émission conséquences yaa ngi nii. Conséquences Les conséquences de la polygamie mi ngi nii de, waaye temps bi jeex na, may leen ma ma développé.
Mais moo tax du ñu dem. Mais seetluwu leen ni ñun nous sommes en retard ci monde bi? Seetluwu leen ni yéefar yi sax dañu raw. Ñi gëmul, ñi gëmul Yàlla sax dañu raw, parce que dafa am lu ñu gëm: liggéey.
Subhanallah.
Ñun ñooy musulmans yi de. Bu ñuy dem Makka, Bu ñuy dem Makka, lan moo ñu yóbbu
Jërëjëf Myriam.
Parce que man, je suis pas d'accord ak ñun ñoo gën a mujjee ak ñun ñoo gën a pauvre, nangam nangam. Excuse-moi, hein. Moi, j'ai vécu en Europe.
On est africain. On est pas les plus pauvres en Afrique, dans le monde.
Excuse-moi, excuse-moi, moi j'ai vécu en Europe. J'ai un peu bourlingué quand même, mine de rien.
Nous tous, on a fait l'Europe.
Ok, whatever, mais man nekkuma xale boobu noonu tamit, tu vois. Mais en plus am na lu ma Yàlla xamal, am na lu ma Yàlla woon ci samay jaar-jaar. Donc man du ma ne Sénégal c'est un pays boo xam ne parce que polygamie moo tax ñu tardé wala ñu retard wala dara. Écoute, c'est vrai que tout dépend de l'état d'esprit. Le mental, il doit être fort. Oui, je te rejoins. Mais je suis pas d'accord quand tu dis aussi que ay sëy bu dagan mooy jote nangam jote. Xam nga lan la di dagan, Yàllaa ko xam.
Les pays les plus pauvres au monde sont les pays où il y a plus de polygamie.
Excuse-moi, de l'autre côté, je connais pas la polygamie, limite féministe laa fa xam. Maanaam la femme, elle est devant et l'homme, il est derrière. Mais parce que pourquoi? Parce que la femme, elle gère. L'homme, il lead. Mais est-ce que ça, au Sénégal, on fait la part des choses? Yow yaa ngi ne nga xam boo def lan nga fase nga fase. Yow, tu es néfaste comme personne. Man loolu laa seetlu.
Non, c'est pas vrai.
Il est tout le temps négatif, négatif.
Non, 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 c'est pas vrai, je suis positif.
Dëkku yërmande la. Dëkku bëggante la.
Loolu la ngeen war a bàyyi nag, yërmande pleurnicher. Moi, je reste pas avec une femme qui fait l'adultère, je reste pas avec une femme qui ne me respecte pas.
Laisse-moi finir.
C'est comme ça je divorce.
Man, une fois, j'ai entendu benn borom xam-xam mag Sénégal mu wax benn affaire ci sëy. Et je vous assure.
Qu'est-ce qu'il a dit?
Je viens, laisse-moi un peu de temps. Je t'assure que loolu su ma ko xamoon il y a des années en arrière, kon lu bëri.
Asalaamaaleykum. Kon mbokk yi, kooku ngeen seen, yéen a ngi bëgg a miin kanamam ci télévision yi wala boog benn télé buñ koy faral di invité fan yi. Su ngeen gisee ñu wax ci nag, moom dafa jàppe boppam modèle. Ñi koy invité it jàpp ne war nañ ko mën a def modèle, te moom anti modèle la. Moom nag intéressé wuñu. Ki ngeen dégg muy wax dey, jullit la jàppe boppam, doomu jullit la jàppe boppam. Waaye jàpp naa ne man doomu jullit la boo xam ne bii yaruñu ko yaru lislaam, inculqué wuñu ko, sawuñu ko valeur yi nga xam ni moom la maam yi daan donnante ba fii ñu toll. Ku xool nii mu wate boppam bii, parce que mu jëm càmmoñ, nga xam ni kii dara feesul bëtam. Te doomu aadama bu normal war na am lu fees sa bët. Loolu ñuy wax génération bul faale dafa xewi, xewi na. Bu ndeyam ak baayam di dund, war nañoo ko woo wax ak moom suñu bokkul ci ndey ak baay yi nga xam ne dañuy jàpp seen doom jëf ko maaliki yow mi. Nit ku gëmul kenn, àgg ba ci gëmatoo kenn, gëmatoo lenn, yaakaaroo kenn, foog nga ne soxlaaloo kenn, mënutoo may kenn cër. Waaye àddina nag, ku fi seytaane jay ba nga foog ne lépp yemb na ba faaleetoo kenn, yaa ngi ci guddi gu bët setagul. Dégg ngeen ko fii muy wax ci beneen émission: jigéen bu ma nangamee nangam ma fase ko, bu ma nangamee nangam ma fase ko, bu nangamee nangam. Mooy jigéen daal moom pacotille la ko jàppee, marchandise bu amul valeur. Ne la yow amuloo ndey, amuloo ay jigéen, xamuloo sax yow valeuru jigéen, kenn waratulaa may jabar. Comme yow dangaa jàppe jigéen muy fowukaay. Dégg ngeen ko fii tamit mu wax ni ku am ñeenti jabar, am nangami doom 40, duma la dimbali. Nit mën na nekk ci koom, am wërsëgam, takk jabaram, am ci këfin, am njaboot, wërsëg woowu Yàlla xëy suba dindi ko. Kon loolu benn exemple laa lay jox ci li war a tax ñu dimbali doomu aadama, donte dafa am ñeenti soxna, yor 100 doom. Soo doon xalaat sa xel mi di ko jëriñoo, di nga xam ni li nga teg dëgërul. Waaye loolu lépp mën nañ ko def ci compte arrogance, yar bu bon, bew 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 googu moo indi nga àgg ci daraja ji nga xam ne ji moom la Qaaruuna àggoon. Mooy tubaab Corée la koy wax. Qaaruuna, ku dem ci sóoratul Qasas, Aaya 76 ba 84, 76 ba 84. Ñi ko mën nañ ko xool ci traduction français bi. Ñi ci des nañ ko xool ci aaya alquran yi. Ku ko mënul nga dem ci koñ bi nga dëkk nga laaj sëriñ ba fa ne wala ustaas ba, dana la firil lii ma wax. Ndax wax ji gudd na guddaay bopp, su ñu ko dugalee ci vidéo bi dana gudd ba nit ñi duñ ko sawar a seetaan. Moom mii di wax nag, yaakaar na ne liggéey mooy joxe, yaakaar na ne daan doole mooy joxe. Àgg na ci bew foo xam ni fii fa xam ni fa la Qaaruuna àggoon. Qaala innama utiituhu ala ilmin indi. Man lii ma am sama xam-xama ma ko maya. Loolu la Qaaruuna waxoon. Fu mu mujje? Suñu boroom dafa xar suuf si dugal ko ca moog la mu amoon lépp. Te loolu bew mooy cosaanu xew-xew boobu. Xale bii ku ko bëgg a dimbali, Yàlla konte ngay mbokkam wala ngay xaritam wala ngay dëkkandoom wala ngay am di jàmmam, donte moom am naa yaakaar ni il est irrécupérable, parce que façon am bii ku ko xool da ngay tiit. Seetlu leen xale bii, néew na lu ngeen gis émission mu wax sax ba muuñ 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 di wane caractère boo xam ne bii amul. Lii muy incarné musiba naaru laay la. Nga jël suñu boroom di teg ci deram bi ay wax di wane ne Yàlla joxewul, doomu aadama pexe lay jafe am li mu bëgg. Kii réer na réer goo xam ne gii, te réer gi àgg na ci daraja joo xam ne jii soo moytuwul bu yeewoo yeewu gu méttee métti métti lay yeewu. Kon képp koo xam ne kii jege nga ko te yaakaar ni boo waxee ak moom mu déglu la, dawal gaaw nga wax ak moom mu jóge ci yoon wi mu jaar, du yoon wu baax. Néew na ku ci jaar 10 at, 15 at, te suñu boroom wëlbatikuwul won la boppam. Lu ko mooy boog nga ne ah dañ la ko doon jiiñ, loola amul. Bew amul mujj gu baax fii, te boo dajeeg sa boroom ëllëg la nga fay fekk yées fuuf. Ñu koy xelalit nag su ko mënee gën a gàttañlu nag plateau télévision yi, ndax amul xam-xam bu mu fa toogee, amul xel mu rafet mu mu fa toogee, amulu yiw wu muy indil askan wi. Ndax koo xam ngi nee na doo dimbalee, koo xam ni kii bu la neexee nga fase jabar, yooyu muy jéem a incarné di ko jéem a dugal ci boppu nit ñi amul valeur. Kii dimbali leen ko balaa wees, loolu moo gën ci moom. Bu ko defee mbokk yi ñu yemale fi kàddu yi. Aaya yooyu ñu leen wax daal mu nga ci sóoratul Qasas, aaya 76 ba 84. Moom ñu ngi koy joxoñ loolu mu dem ca xool ko ndax mu gindiku. Ñu ngi koy joxoñ it bépp mbokk moo xam ne mii yaak moom a bokk situation, waaye ñu ngi koy joxoñ it koo xam ni kii Yàlla dogal na tàbbeegoo ci loolu, nga xam ni suñu boroom tëkku na leen tëkku boo xam ne bii bés bu ngeen dajeeg moom xam ni lépp dëgg la. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.